Mën na ko. Maa bëgg nag yéen waa dëkk bi ngeen fasanteeg moom kóllëre bu baax a baax a baax, ndax ñun nii la suñ bàyyi daan def. Bàyyi radiyallahu anhu ci ay atami néew la boyal ay doomam ñuy gàmmu ci kanamam. Moom nag passé na at yooyu. Suñ ñëwee jox ko, ñun dañoo wóor ne li ñuy bëgg a def moom moo ñu ko dàq fuuf. Doomi Cheikh Ibrahim Niass la, moo fi nekkut sax ëllëg tukki. Ngeen jàpp ne bu ngeen demee ci moom, lépp lu ma mën a def rek dana def lu ko ëpp, ndax loolu mooy mission. Boole naa leen nag moom, xam leen ko bu baax yéen ndaw ñi. Su ngeen ñëwee tey Medina, su ma fa nekkut, dem leen ci kër sëñ Makki, laajte ko, ziyaara ko. Kóllëre googu dama bëgg yéen Cheikh Tidiane ak yéen xale yi ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci daayira bi, ngeen faslante kook moom, faslante kook ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Bàyyi laa ji alquran mi nga xam ne moo yore woon tabaxi jumaa ji ba ñuy jugee Medina, suñ kër lañ ko bàyyi. Dafa yore daara ju mag, moo tax mu gëj ci dëkk bi. Waaye wax dëgg Yàlla, seede na seede yu rafet ci Mafal, ñaanal na ko Yàlla. Wax naa ko ne ko taxaw ba Mafal taxawoon, borom dëkk bii muy Juuf, foofu la taxaw. Maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ko gannaaw niti alquran. Yéen tamit maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko Yàlla. Ñu ngi gërëm mbooleem kilifa yi fi teew. Suñ limee dinañ juum, am na ñoo xam ne nag bëgguñ ñi tudd seen tur, waaye ñi ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal leen Yàlla, Yàlla jotal leen seen càkkutéef ñoom ñëpp. Ndax am na ci koo xam ne bëgguñ ma tudd turam, ñëw na ba Medina ne ma: "Sëriñ bi, lépp looy def ca dëkk ba, maa ngi ci ànd ak yow. Sët kër gi fekkee commencé woo ko, danaa ci def tonni ciment, te danaa ommat beneen jaamu Yàlla boo xam ne dana ci def tonni ciment. Bëgguma sax kenn xam ne man maa def loolu, ndax bëgg naa nga tabax sa kër gi foofu, boo ñëwatee wàcc fa." Te kooku jaamu Yàlla bu nëbbu ci suñ biir la, mi ngi fii nii. Ngeen ñaanal ko Yàlla. Maa ngi sàkku ci yéen, ndaw la, waaye maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, ndax du toog ñaari fan mukk te yónnee wu ma message. Ba Mauritanie mu ma yónnee message: "Naka sa yaay, nan la def, naka nga def sëriñ bi, sëriñ bi del def lii." Sama conseil la, daf may digal lu baax saa yu ne. Kon maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko Yàlla, ndax moo ma wax ne ma sama tur jarul nga koy tudd, ñaanal ma rek moo gën fuuf, ndax man ndaw laa, maa ngi ci yoon bi, te li may sàkku ci yow mooy nga ñaanal ma. Kon maa ngi koy sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko Yàlla, Yàlla jotal ko mboolem càkkutéefam ci zahir ak ci baatin. Maa ngi gërëm tamit jigéen ñi, muy aju kura mi nga xam ne moo jiite jigéen ñi ci taxawaayam bu dëggu. Bañ fi duggee ba léegi nii mu mel la mel. Jigéen ñi niñ farloo dafa ëpp. Su ñëwee gàmm Medina, duñ sonn, duñ tàyyi, duñ xam sax ban daayira lañ leen boole. Dañuy jàpp daayira yëpp def ko benn daayira, di sonn guddeeg bëccëg. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel seen njaboot. Kon léegi gannaaw guddi gi sori na, dañuy jox borom gàmmu gi mu dugg ci gàmmu gi. Ñun ñëpp nañ déglu, ànd ak teey ak dal. Bàyyi daf daan wax mu ne fu ñuy nettalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngeen xam ko, ngeen ñàkk koo xam, yonent bi mi ngi suñ biir. Kon ne ngeen bëri lu ngeen di jàng salaatul fatihi ak di déglu li nga xam ne sëriñ bi moom lay wax ci melokaani yonent bi ak jikkoom yi, ñi mën cee royee ñun baax, ndax doomu aadama loolu rek mooy itteem. Kon nañ góorgóorlu bu baax li nga xam ne moo ñu fi tax a teew, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi teewlu ko suñuy jëmm, teewlu ko ak suñu roxo. Yal nañu Yàlla dimbale, Yàlla may ñu dégg ak topp. Lépp lu ñu fi jëlee, Yàlla nañ ko jëriñoo. Yàlla nañu Yàlla may nopp yoo xam ne danañ mën a dégloo sëriñ bi te mën koo topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Toogaayam fii, imaam la ci àddina bi yëpp. Ku nekk gis na liggéey bi mu liggéey ci Europe ak ci Amérique, fu nekk ci àddina bi. Kon nag fii ci tànn baar, su fekkee ne Yàlla tànnal na leen ko te mu tudd Moustapha. Moustapha mooy ki nga xam ne kiñ tànn. Inna Allah astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina zuriyatan baaduha min baadi. Yàlla wax na ne famille yooyu nga xam ne mooy ñooñ Moussa ak Ibrahim yëpp, mu ne ñu mel ni ñoom rek ñooy génnee ci ñoom. Kon nag su fekkee ne tànneef génnee na ci ñoom, Yàlla def ko mu tudd tànneef muy Muhammadul Moustapha, Yàlla tànnal ko dëkk bii nga xam ne mooy tànn baar. Tànn baar mooy tànn, albaar mooy Yàlla. Yàlla tànnal leen ki nga xam ne mooy Moustapha mi nga xam ne mooy soppe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel waa dëkk bi ci xéewal gu màgg gi, ci guddi gu tedd gi nga xam ne amul sikk ne guddi gu yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Yàlla moo ñu ko jagleel fii ci dëkk bi. Suuf si yaatu na, jamono ji xat na, waaye yéen ñun la Yàlla def Ñu am jagle gi nga xam ne bés bu toll ni bésab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bi, Yàlla tànnal ñu ko. Kon nag ñu ngi gërëm Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne lépp lu mu wax ci ñun, ci moom la nekk. Ni ma ko gisee rek mooy examen la boo xam ne daf ñuy jàngal rek pour ñuy aw ci ay tànkam, ndax gis nañ liggéey bi nga xam ne bokk na ci seti Mawlana Cheikh Ibrahim yi nga xam ne tànneef lañ ci péeb Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne royteef lañ ci àddina bi lépp. Amul benn jéego yi muy def lu dul jéego yi nga xam ne moom la maamam doon def, te loolu gis nañ ko ci àddina bi fu nekk. Tabaxal na, taxaw na, taxawal na ay zaawiya ci Europe, dugal nañu bëri ci lislaam, te fépp fu mu taxaw rek ñi xamutoon maamam danañ ko xam, ñu bëggutoon lislaam danañ ko bëgg. Kon nag waa dëkk bi ñu ngi leen di wax ne Yàlla bëgg na leen. Dëkk bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee taawi Mawlana Cheikh Ibrahim, kooku ñu ko tuddee moo Baye Mouhamadul Moustapha Cheikh Ahmadou mi nga xam ne fa Ahmadou Sedi fa mu loolu la Baye wax. Kooku nag loolu yëpp di ay xéewal yoo xam ne Yàlla defal na leen ko. Kon maa ngi leen ndokkeel ci loolu. Ñu ngi sant Yàlla di wax ne Baye ngi tagg yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sang mbindeef yi. Kuy tagg yonent bi fan ngay dalee? Bàyyi nee na bu sey nee na soo tàmbalee rek bu yeboo nga bàyyi, ndax foo soo tàmbalee rek li nga doon wax, wax ji jot na, mënatoo wax lu ëpp loolu. Kon nag loo mënta def lépp tamit du tee nga def lenn li rek. Kon ñi barkeeloo li nga xam ne mooy cosaan li nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom la nàmpatal képp ku jokk ci moom ngir bëgg gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di tagg yonent bi, di jàngale ay jàngaleem, di firi alquran, di tasaare diine lislaam fu nekk ci àddina bi. Nee na taqaazabahul ajwaau sharqan wa maghriban yubinul huda fi'lan wa xaala. Mu ne jaww yi ñu ngi may sànni ndeyjoor ak càmmooy, penkoo xarfu. Mu ne ndax lan? Ngir may bidal nit ñi ci sama wax ak ci sama jëf. Muy kan? Muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag mooy maami Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne roy maamam moo tax mu ñëw fii ci dëkk bi. Nga xam ne Baye Mawlana Cheikh Ibrahim moom dafa niru turandooram bi nga xam ne mu ngi ci alquran: inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin. Inna Ibrahima boobu nga xam ne nation la, du sénégalais rek, du gambien, du nigérien, waaye nation la, ummatan la. Kooku nga xam ne dafa ragal Yàlla te walam yakun minal mushrikin, mësta bokkaale Yàlla. Kooku ku mel noonu nag war naa jonjoog képp ku nekk ci àddina bi. Moo tax fépp fu suuf nekk rek, lépp lu bokk ci moom war na faa nekk, nekk seen wasila ci péeb Mawlana Cheikh Ibrahim. Loolu moo tax Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw fii, waaye fu mu mënoon a dem rek dana fekk ne fu mu dem rek dana fekk ne ku nekk soxla na ko. Kon nag su fekkee ne moom la Yàlla tànnal fii, loolu tamit beneen xéewal la. Waaye ngi tagg yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan huwa aslul usuli wal anjaali. Nuuru gu leer googu noonu nga xam ne mooy cosaani cosaan yi, mooy bàyyi bàyyi, mooy maami maam yi, mooy cosaani lépp lu Yàlla bind. Yàlla moo fi newoon ba fi dara newut, bu fi lépp jógee Yàlla moo fi des. Yàlla moomu di suñ borom, moom moo wax loolu. Ba loolu amee nag, Seydina Ali teg na ci ay baat ne kaana Allahu la shay'a ma'ahu wala ana alayhi ma alayhi kaan. Mu ne Yàlla rek moo fi nekkoon ba fi dara newut. Seydina Ali teg ci ne ba léegi dara desul, dara nekk fi lu dul moom, lu dul Yàlla. Kooku nag ba nga xamee ne loolu am na, tajalli bu njëkk bi mooy jëmmi Yàlla ji. Yàlla nekk ci doyab wéetaay boo xam ne dara feeñul, dara nekk fi lu dul moom. Ba nga xamee ne dem na ba bëgg ay mbindeef yoo xam ne dafay feeñ feeñ waayam bi, mu fàkk ci leeram gi def ko muy xaqiqatu muhammadiya. Xaqiqatu muhammadiya boobu mooy cosaani cosaan yi, mooy bàyyi bàyyi, mooy maami maami, ndax mooy matière première bi nga xam ne lépp lu Yàlla bind mu ngi ko jëlee ci xaqiqatu muhammadiya. Kooku nag mooy cosaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy jommal falasifa yi ak sufiyanke yi ak nit ñi borom xel yi yu sell yi. Moo tax tuddee nañ ko haylullah, tuddee nañ ko malakul kurubiya, tuddee nañ ko xel mu njëkk mi, tuddee nañ ko xel mu sell mi. Waaye li nga xam ne mooy cosaanam dëgg-dëgg te mooy turam mooy xaqiqatu muhammadiya. Loolu Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko jàngal nit ñi. Loolu kooku mu leer nuuru googu, leer googu nag moom la Baay di wax ne nuuruhu mooy leer googu noonu, awwalul wujudi mooy cosaani cosaan yi, Huwa aslul usuli wala anjaari, moom mooy bàyyi bàyyi, mooy maami maami. Ba nga xamee ne Yàlla moo fi newoon ba fi dara newut, mu fàq ci leeram gi def ko muy xaqiqati muhammadiya. Tajalli bu njëkk ba feeñut, waaye tajalli ñaareel bi nag yonentu feeñ, feeñ waayab Yàlla, uutu Yàlla ci bépp melo, ci tur yeeg melo yeeg jëf yeeg lépp, bàyyiwul dara lu dul kii mooy Yàlla, kii mooy yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Ba nga xamee ne loolu am na nag, ba Yàlla demee ba nga xam ne nag bëgg na bind mbindaakoon yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf, Aadama la njëkk a bind. Ba mu bindee Aadama, fàq ci leer ci fàll ak càmmoñam, def bind ci Xawaa. Ba nga xamee ne loolu am na, loolu kenn xamut ñaata jamono ak ñaata bés ak ñaata waxtu, waaye boobu jamono amut, bés amut, waaye dañ daan nattale rek. Waaye leer googu nga xam ne mooy xaqiqatu muhammadiya, ñaata junney at yoo xam ne nekk na di sabal boromam ba nga xam ne dara neew fi lu Yàlla. Gannaaw gi nag la nekk feeñ waaye Yàlla. Tajalli mooy lan? Ñu ne mojaa tajalli mooy lan? Ñu ne tajalli mooy seetu, mooy jëmm ju feeñu boppam. Soo taxawee ci seetu dafay mel ni ñaar la te yow la. Soo yëngatoo mu yëngatu, soo dalee mu dal, mu mel ni ñaar a fi nekk, fekk benn jëmm rek moo fi nekk. Kooku mooy tajalli mi nga xam ne mooy tajalli boobu. Ba tajalli boobu amee nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla wanee melo yi nga xam ne melow taar, dayob taar ak dayob mat, nga xamee ne Yàlla sax wax na, yonent bi wax na ci xadis ne inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi, Yàlla bind na aadama ci meloom, muy meloog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bopp bi miim la, mbagg mi xaadam del la, ndigg yi miim, ndigg li miim la, tànk yi di del. Mu utu Yàlla ci bépp melo nag. Ba nga xamee ne loolu am na nag, ba Yàlla bindee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wan ko melo bi nga xam ne moom la ko bind, dayab taar muy dayab mat. Ba yonentu amee kersa, kersa googu mu am ba ñaq, ñaq googu ci la Yàlla bind géej gi. Géej gi moo tax moo njëkk ci li Yàlla bind, ci mu ngi jógee ca cosaanab tajalli bu njëkk ba. Moo tax Yàlla sax wax na ci Alquran ne wa kaana arshuhu alal maayi. Am na jamono boo xam ne aras ak Yàlla gi sax mu ngi ci kaw ndox mi, ndax benn mbindeef amagul lu dul géej gi nga xam ne mi ngi jógee ci ñaq ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba loolu amee rek, Yàlla daal di bind ngelaw. Ngelaw loolu ëf géej gi, géej gi def ay purit. Purit moomu Yàlla wowal ko, mu def ay xeer. Xeer yooyu Yàlla fenkale ko, mu génnee saxaat. Saxaat soosu mu ne mu bind ci asamaan. Ba mu ko dendee muy juróom-ñaari asamaan, mu def ko muy juróom-ñaari suuf. Ba loolu amee rek, moo tax yaa ñuy wax ne sooy ganale gan, da ngay defar taabal, def lépp lu ci aju, teg bernde yëpp ba mu tege, nga doog a dem jëli ki nga xam ne moom ngay ganale. Ba nga xamee ne Yàlla mi ngi pareel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu ngi ko jaaree ci Aadama. Ba mu bindee àddina bi bésab dibéer, mooy bésab dimanche, ci la Yàlla bind suuf si, saxal garab yi, bind biddiw yi. Bésab altine Yàlla bind weer wi, digal ko muy dox. Bésab talaata Yàlla bind géej yi, bind géej yi ak géej yi ak dex yi. Bésab àllarba mu bind ndox, géej yi ak bés dex yi, mu digal leen ñi naan, muy bésab naan. Bésab alxamis Yàlla bind aljanna, bind safara, moo tax muy bésab ñaan Yàlla. Bésab àjjuma nag Yàlla bind Aadama, bind Xawaa, may ko ko muy bésab sëy. Noonu la Yàlla dendee suuf si nag ngir préparer xaqiqatu leer ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba nga xamee ne leer ak yonentu bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci Aadama, fekk Aadama moom rek moo fi nekkoon. Yàlla dindi ci fàll ak càmmoñam, bind ci Xawaa. Ba loolu amee rek, Aadama am na 20 biir mook Xawaa. Bu njëkk fekk mbindeef yi bëreeguñ. Seex bi, doom ji nekk ci biir bi mooy seex ba nekk ci biir bële. Booba mbindeef yi bëreeguñ, boo xam ne Yàlla mën naa amal mbindeef yi bañ yaatu. Ba loolu amee rek, muy def loolu ba nga xam ne Aadama jur na 20 biir, ba ci mujj rek mu daal di jur Siisu. Siisu nag moom mooy ki nga xam ne moom rek moo ñëw nekk moom kenn. Bàyyi mu ne leer ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla bëggul mu rëj rëjloog dara, moo tax Siisu moom ñëw rek di kenn moom kenn. Ba loolu amee rek, Aadama nag ba nga xamee ne leer gaa ngi ci moom, suy dox rek malaaka yi di dox topp ci gannaawam. Mu ne moom mbindeef yi topp sama gannaaw, luñ may toppee? Mu ne ko leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Yàlla bind la, moo tax Yàlla bind lépp lu mu bind, moom la ñuy xool ci yow rek, moo tax ñi lay topp.
Mu ne ko defal ma ko ci sama loxo ndeyjoor, defal ma ko ci sama baaraamab dey bi. Mu def ko ci ndax ñi féetee ma kanam moo gën ñi may féetee gannaaw. Ñu ne nag leer ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënta tàggoog ay saxaabaam. Moo tax baaraam bu njëkk bi muy leer ak Aboubacar, bi ci topp muy leer ak Omar, bi ci topp muy leer ak Ousmane, bi ci topp muy leer ak Ali. Ba loolu amee rek sallallahu alayhi wasallam, ñu ne cosaan ak tajalli boobu Yàlla mu ngi ko defoon ci baaraamab dey bi. Moo tax bàyyi mu ne xusuusiya am na ci loolu, ndax su nit su ko ree dogee ba nga xam ne mënta tee reetaanam, mu ne su xoolee weeyam rek ree bi dana taxaw ngir fàttali ko wegu cosaan ak tajalli bi nga xam ne moo nekkoon foofu ci moom la Yàlla dénkoon foofu. Ba loolu amee rek sallallahu alayhi wa sallam, Aadama di dox, malaaka yi di topp ci gannaawam, ba mu dem ba nga xam ne siisu juddu na. Ba siisu juddoo rek leer ak yonent bi daal di toxu ci siisu. Mu ne mu gis ne mbindeef yi ko daan topp toppatuñ ko. Ñu ne ko leer googu toxu na ci sa sët bi nga xam ne siisu lañ koy wax. Ba loolu amee rek siisu moom nekk ci kenn xamut ñaata at, ba jamono ñëw ki nga xam ne mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi nga xam ne moo njëkkee dëkk Màkka, moom la ñuy wax Xusay Ibnu Kilaab, moom mi nga xam ne mu nga dëkkoon ca Sham, mu nga dëkkoon ca Sham, ca dëkk bu ñuy wax Saba. Moom la Alquran di wax: laqad kaana li sabain, laqad kaana li sabain fii masakinihum ayatan jannataani. Saba dëkk la woon boo xam ne dafa meloon ni aljanna, dañoo am ay barrage boo xam ne dafay garder ndox, ñi di ci rosé tool yi nawet ak noor yëpp. Ay Alquran di ko misaal ne comme aljana. Ba nga xamee ne barrage boobu tasaaroo na nag ci dëkk bi, ñëpp tasaaroo nag, ñii dem Sham, ñii dem Iraq, ñii dem Suria, ñii dem Makka. Xusay ibn Kilaab nag moom mu nga nekkoon foofu, moom yaayam bootee ko ca Sham, dox ak moom ba indi ko Makka. Boobu Yàllaa ngi préparé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñi di ko wax Muhammad ibn Abdullahi ibn Hashim ibnu Abdu Munaf ibnu Xusay ibnu Kilaab. Xusay ibnu Kilaab moomu nag moo njëkk a dëkk Makka. Fekk booba Jurhum yi ñoo moomoon Makka, ñoom ñoo moomoon Makka. Booba dara foorut ci Makka lu dul Kaaba gi. Bés rek seen buur bi daal di man yi ne ana kuy ñëw ma jaay ko Kaaba gi ci mbuusam sàngara. Xusay ibnu Kilaab ne ko man, daal di jëndi Kaaba gi. Fekk boobu mi nga am ñeenti doom. Kenn ki ñu ngi koy wax Abdou Shams ak Abdou Manaaf ak Abdou Dar ak Nawfal. Kii mu jox ko nandal ak Kaaba gi, kii mu jox ko service yi Kaaba gi, mu séddale leen yëpp. Boobu Yàllaa ngi préparé yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba loolu amee rek mu nekk ci, nekk ci ba Abdou Moutalib daal di ñëw. Bés Yàlla ne ko Abdou Moutalib moom mi nga xam ne mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ne ko daal di ko yënkiyel bés ne ko Abdou Moutalib, sa borom nee na nga gas zam-zam. Mu ne mo jaa nu may gas zam-zam, zam-zam boo xam ne sànk woon na ca jamonoy Ismaïl, moo fu may xamee teen boobu fan la nekk? Mu di ko def ba bés ñi jox ko ay màndarga, ñetti màndarga, ne ko da nga ko fekk ca xurab koron cereb korondong ba ak cob ak baaxaañ ba ak picc picc yee fa ñuy cob. Mu ne loolu fan la ci Makka? Di wër di wër ba bés mu toog jaaxle di xalaat rek moom nu muy def ba xam teen bi fan la nekk. Fekk guddi gum tëdd rek Yàlla dana ko waxee ooye benn tur ci turi zam-zam yi. Ñu ne bëri tur dafay tëdd, dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Zam-zam am na 20 tur, bés bu set rek ñu ooyee ko benn tur. Mu nekk ci loolu rek, mu loolu yitteel ko ci Màkka. Ba bés rek mu toog di rek am benn boucher boo xam ne dafa dàq nagam di ko yóbbu ca marbat ba fa ñuy feesee. Mu dàq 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 nag bi bañ na du dem, mu daal di rey nag bi, génnee sébéré si teg. Mu toog tuuti rek gis baaxaañ bi ñëw di cop. Mu xool xool gis ñetti màndarga yiñ ko waxoon, mu daal di ñëw rek ne màndarga yiñ ma doon wax mi ngi nii. Daal di jël ngorkoom di gas di gas ba commencé jot pind bi rek. Waa Quraysh ñëpp wër ko ñëw ne ko looy ana looy def? Mu ne sama borom daf maa digal ne naa gas zam-zam. Ñu ne ko zam-zam doo ko gas yow kenn rek am teraanga boo xam ne ak yëkkatiku boo xam ne yow kenn rek yaa koy amee féetee say nawle kaw, loolu duñ ko nangu. Ñu ne boobu nu ñuy def? Mu ne kon nañ dem ca Buxayra ca Sham, am na labbe bu fa nekk, mu àtte ñu, waaye man damay sama borom ma ko digal. Ba loolu amee rek ñoom ñëpp ñu war seeni gawar ne dañuy dem Sham. Ñu dem ba ca digg àll ba rek mar daal di dogale leen, mar moo xam ne kenn mësu ko gis. Ñoom ñëpp ñu tëdd ne ana ku nekk na gas bàmmeelam, tëdd moo gën aw askan. Ñoom ñëpp ñu tëdd ci àll bi dee, tan yi di leen lekk, ku nekk gas paxam tëdd. Ñu ne loolu moo gën, ku dee sa morom suul la, ku dee sa morom suul la, kay mujjee dee rek moo dul am ko suul, moo gën aw xeet lëmb. Ñoom ñëpp tan yi di leen lekk ci àll bi. Abdou Moutalib daal di def loolu.
Ba nga xamee loolu am na nag, bés Abdou Mutalib ba mu tëddee ba mu yàgg, mu ne mojaali caaxaan la, góor kay dafay jóg di dox ba dee dab ko, moo gën nga tëdd di xaar dee. Mu ne loolu duma ko nangu, daal di ne takkal leen ma sama gawar. Ba nga xamee ne takk na gawaram rek ba yegg ci gëlëm gi rek, ba gëlëm gi di këddaa tànk bi rek, ndox mu sedd guy bu neex daal di génn. Ñu daal di naan ñoom ñëpp, naan sa wëgg seeni gëlëm. Ñu ne ko Yàlla mi nga xam ne moo la may ndox ci àll bu kert ndeng bii, moo la jox ndigal demal gas sa zam-zam. Mu daal di tawasulu nag ne lii nga xam ne sama borom moo ma ko digal, waaye néew doole ñàkk rek moo tax mënuma ko def, ñi di ma xeex. Su ma Yàlla mayee 10 doom yoo xam ne dañ nekk ay góor yoo xam ne ay ponkal lañ, ba ku ma bëggati lor rek ñu dox sama digganteeg moom, su boobaa danaa ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Ba loolu amee rek mu Yàlla di ko def noonu ba bés Abdou Moutalib am 10 doom yu góor jur. Am na doom bu ñuy wax Abbas ak am na doom ju ñuy wax Hamzatu ak Abbas. Am xam 10 doom yu góor. Ba 10 doom yu góor yi matee rek, bés ñu ne ko Abdou Moutalib, sa borom nee na nisar si nga waxoon mooy soo amee 10 doom yu góor nga da nga ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Ñu ngi lay fàttali sa nisar si. Mu def noonu bés mu ñëw nag ne moo jaa nañ ma utal xaaf mi gën a rëy ci Makka, ma rey ko saraxe ko. Ñu rey ko xaaf mu gën a rëy ci Makka, mu rey ko saraxe ko. Mu ne dañ maa digal sarax. Ñu ne ko sa borom nee na bëgg na lu ëpp xar. Mu ne nañ ko seetal nag wi gën a rëy ci Makka, mu saraxe ko. Ñu ne ko sa borom bëgg na lu ëpp nag. Mu ne nañ ma seetal gileem gu gën a rëy ci Makka, dañ maa digaloon sarax, ma saraxe ko. Ñu ne ko sa borom nee na bëgg na lu ëpp gëlëm. Mu ne mojaa lu ëpp gëlëm, ndundal yëpp gëlëm moo ci gën a mag. Kon nag su fekkee ne lu ëpp gëlëm fan la, fan fu ma ko jëlee? Ñu ne ko da ngay dem ca bu xaaba wi, soo demee nga wax ko sa nisar si, soo ko waxee dana la wax lu ciy tegtal. Ba ñëwee mu ne leen yéen ku rey ci nit, ku rey nit ñaata ngeen koy jotee? Ñu ne ko 10 gëlëm dañ koy jotee. Mu ne ko da ngay teg, da ngay wantale sa doom yi, soo leen tegee bant yi wantale ko, ku bant bi dal rek nga xam ne moom la. Mu teg doomam yépp, mu wantale bant bi dal Abdoulaye, mu tegaat beneen mu dal Abdoulaye. Mu ne dafa juum, fekk booba Abdoulaye moom moo yore leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xaqiqatu Muhammad yi leer googu ci moom la nekk. Mu mel ni weeri Badar. Ñu ne ko sa doom jooju nga war a rey. Mu daal di jël ko yóbbu ko, dem teg ko, teg bant bi. Bu tegee bant bi rek, bant bi dal Abdoulaye. Ñu ne ko su dalee Abdou xale bi rek nga dolli 10 gëlëm, su dalee xale bi nag nga xam ne loolu la sa borom wax pour nga saraxe ko. Mu di teg bant bi, bant bi dal Abdoulaye. Mu ne yokk leen 10 gëlëm, di ko def, di ko def ba 100 gëlëm, bant bi daal di toxu ci Abdoulaye dal ci gëlëm yi. Mu ne nag nañ rey gëlëm yëpp, ñoom ñëpp saraxe leen, ba nga xam ne ñëpp a ci yem ci Makka. Ba loolu amee moo tax ñuy wax ne bàyyi borom shariatu bi nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi ko jotee 100 gëlëm. Ci la sharia doxee ba léegi. Ku rey nit te tey ko rek da ngay joxe 100 gëlëm, ndax bàyyi borom shariatu bi loolu lañ ko jotee woon. Ba loolu amee rek sallallahu alayhi wasallam, Abdoulaye mel ni weeri Badar ci Makka, moom mi nga xam ne mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ko jébbal Aminatu ci Rajab ci 22 fan rek, mu daal di sëy ak moom rek, mu daal di ëmb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba nga xamee ne yonent bi Abdoulaye Aminatu ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis na leer goo xam ne kenn mësu koo gis. Bés bu set rek dana gis kenn ci yonent bi kenn ci yonent yi ne ko ñu ngi lay ndokkeel yow mi nga xam ne yaa ëmb sangam mbindeef yi. Di ko def, di ko def ba juróom-ñeenteeli weer mu gis Asiyatu ak Xadijatu ak Asiyatu jabari Firawna ak Mariam nday Isa. Ñoom ñëpp mu ne yéen lu ngeen xewle? Ñu ne ko doon ñëw di la reewle ngir ne yaa ëmb sangab yonent Yàlla, sangab mbindeef yi mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba nga xamee ne loolu am na nag, keroog ba nga xam ne yonent bi mu ngi waaj a juddu, ba nga juddoo ca xuram Abu Talib mi nga xam ne Bani Hashim dañ daan wax ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu nga xam ne moo gën a ràññeeku rek loolu la ñuy nattalee jamono jooju. Moo tax ñu ne ca jamono bi nga xam ne ci la Abrahatu Yamaan yi doon bëgg a toj Kaaba gi, ba mu amee 50 at ci la yonent bi juddu sallallahu alayhi wasallam. Keroog bi yonent bi juddoo, ay xew-xew xew na yoo xam ne duñ ko tuddee mojizaat, ndax mojizaat ab yonent ko def, waaye fondement la yoo xam ne Yàlla dafa bëgg a dëggalal ki nga xam ne moom la yónni na yonentab Yàlla la. Moom la ñuy wax ay irhaasaat la yoo xam ne Yàlla moo ko feeñal ngir tegtale yonent ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Keroog ba yonent bi di juddoo sallallahu alayhi wasallam, gis nañ ay kéemtaan yoo xam ne xew-xew bi nga xam ne moo ci gën a ràññeeku mooy nguuru Kisra bi nga xam ne buur la woon boo xam ne mu ngi dëkkoon ci ab palais boo xam ne ak junney jabaram ak junney nukaanam ak junney bëkk néegam, taax moo xam ne mësta mejji. Waaye keroog ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wasallam, ci la taax ma ne tar toj fukki toj tojam ñeent mooma taax yàqu na. Kis boyratu saawa mi nga xam ne mooy seen dex gi nga xam ne seen robinet yëpp fa la jokku, mësta ngacc. Waaye keroog ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wasallam, ci la ñiis ba mel ni safara lañ fa taaloon. Keroog ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wasallam, keroog benn buur fanaanul ci lal, buur bu taxawal sa lal rek mu daanu, bu taxawal sa lal rek mu daanu. Ñu ne ñun Yàlla rek kay buur, ñun ñëpp nañ fanaan ci suuf. Keroog kenn benn buur fanaanu ci kaw lal. Keroog ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wasallam, xew-xew yu ràññeeku yu nekk gis nañ ay mbindeef yoo xam ne dañuy jëm ndeyjoor di jëm càmmoñ di woy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wulida Muhammadun huwa rabbul bayt. Ñi gis kaaba gi di jeng jëm ndeyjoor jëm càmmoñ di woy, ñëpp di ko dégg naan wulida Muhammadun huwa rabbul bayt. Ndokkee leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne mooy sanga borom néeg bi. Keroog bu yonent bi juddoo sallallahu alayhi wasallam, xew-xew yi ràññeeku am na. Sooy batu mi nga xam ne moo fekk moom mbaam Yàlla am Abu Jahl, Abu Lahab la, mi nga xam ne dafa kontaan ci wasin gi ba dem nettali ko Abu Jahl, Abu Lahab. Abu Lahab kontaan ba ne ko goreel naa la. Moo tax ñu ne Abu Lahab mi nga xam ne ku texee di la, ku torox la, gis nañ ko ca safara fu gën a sori, waaye kontaan gi mu kontaanoon ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax guddi altine gu nekk Yàlla daf koy teggil mbugal ngir loolu. Ñu ne Baye daan na wax ne lu ngeen xam nag ci ñoo xam ne ay soppe lañ, ñoo xam ne gàddaay nañ seeni nelaw, gàddaay seeni alal, ñëw toog ngir bëgg ko, ñooñu mën nañ cee am lu ëpp li ci Abu Lahab amoon. Te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñu ngi toog fii tey ci Tànn Baar, ci dëkkab Fatimatu Zahra, ci ron Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Ahmad Dame. Kon Yàlla leen Yàlla defal barke boobu. Ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Shuaybatu mi nga xam ne nee na gis na keroog ba yonent bi juddoo, leer faqee na ci Aminatu te saaroo ci mbeddi Màkka yépp, fépp foo xam ne ñel men tab leer daloon na fa rek, kenn ci kàngam saxaaba yi jógee na fa ñëw. Keroog ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wasallam, juddu ni nga xam ne noonu la xale yi di juddoo, xale su loolu Aminatu ba nga xamee ne yonentu am na 2 weer ci biiram ndeyam, ci la wax ne Aminatu ne maa ngi dem Medina fi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam su gàddaayee foofu na xala jëm, ne ko soo yégee mat rek na nga ko wax sama baay Abdou Moutalib. Mu wax ko ko, Abdou Moutalib dem jàpp ci jaaroy Kaaba gi, no Yàlla nga may Aminatu doom ju sedd xol, Yàlla nga may Aminatu doom ju tedd, doom joo xam ne doomi teraanga la. Keroog ba yonent bi juddoo sallallahu alayhi wasallam, gis na ay kéemtaan yoo xam ne gis nañ ca xuram Abu Taalib bi nga xam ne fa la juddoo, 10 doom yu góor juddoo na fa. Waaye ba loolu amee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu toog rek ay malaaka daal di ñëw rek jël ko ne cas dem ak moom. Aminatu ne di jooy di caalit nag ne Quraysh juróom waa Bani Hashim juróomoon naa leen doom joo xam ne kenn mës ta gis doom ju mel noonu, waaye sàggan nañ ba yóbbu nañ ko. Nekk malaaka yi dañ koy wër ak asamaan, ñu ne nañ ko wër ak asamaan ndax su taw bi tabe ci gaa ci mbindeef yi, nañ ko wër ak suuf si ndax suuf si saxal gàncax, nañ ko wër ak géej gi ndax xeetam mujj ci lab. Ba loolu amee rek ñi daal di dellu seeg moom. Bàyyi mu ne ñu ngi ko oddoo sarbet boo xam ne sarbet bu sooy la, mi ngi gàddu ñetti caabi yoo xam ne caabi yu ñu ko jox ne ko mu ubbi àddina bi yëpp. Ba nga xamee ne loolu am rek sallallahu alayhi wa sallam, Aminatu daal di ñëw tiim ko foon ko. Fu ñu wax rek 10 jigéen jógee Taayif yoo xam ne dañu daan ñëw di ut si doom yu ñu nàmpal ci Màkka. Màkka dafa tàng te dafa bëri ay feebar, bëri ay ngelaw, waaye képp koo xam ne am nga mën-mën sa doom Taayif la yaroo. Taayif nag moom amoon na nga dëkkoon dëkk bu sedd la woon boo xam ne amoon na naataange. 10 doom, 10 jigéen jógee fa ñëw di ut si doom yu ñu nàmpal. Ku ñëw rek ñu ne la kii baayam dafa dee ba mu amee 2 weer ci biiram ndeyam. Ñu ne ñun de dañoo bëgg doom joo xam ne baayam a ngi dund, suñ la fayee sax buñaa la, waaye koo xam ne baayam dee na tamit suñ la fayee duñ la buñaa. Ñu jël doom yi am yi baay yëpp wacc fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Halimatu Saadiya mi nga xam ne nag moo ci gënoon a ñàkk, wajani mbaam woo xam ne mënta jote la waroon, ñëpp jël doom yi am yi bàyyi wacc fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne xanaa ma jël ko moo gën àllam leen ànd ak say nawle, ñoom ñëpp ñu am doom yu nàmpal, yow amoo doom yu nàmpal. Ba loolu amee rek sallallahu alayhi wasallam, Moo tax ñu ne bokk na ci ñi nga xam ne seen njort ñi gën a dëggu, ñi seen njort gën a dëggu ci àddina, ndax mi ngi ñëw amul tus, waaye mu yóbbu koom woo xam ne mooy koom àddina ak àllaaxira, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba loolu amee rek, sallallahu alayhi wasallam, ba mu jàpp, ba mu jëlee yonent bi rek, ba ne yaayam, mu ne ko dem da nga koy nàmpal 2 at, ñëw delloosi ko. Ba mu ko toggee ci mbaamam mi rek, ñu ne xanaa gisu leen am Xalimatu Saadiya mi nga xam ne ba ñuy dem kenn mënta jotee, waaye léegi kenn mënatu koo dab. Ñu ne xanaa gisu leen gëtt gu neex gi muy xeeñ. Ñu ne xanaa mbindeef mii mu war de, xam naa mi mu togg ci gawaram, xanaa mbindeef mu barke la. Ba loolu amee rek, Xalimatu Saadiya ba mu demee ca Taayif rek, gis nañ barke ak naataange boo xam ne ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Suñuy lekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp dañuy suur, waaye su fa yonentu newul sax, lekk gi du doy nit ñi. Ñu ne sàmm yi dem leen sàmmi fa Xalimatu di sàmmee, ndax moom fu mu jublu rek naataange jublu fa. Nekk barke yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wasallam. Ba bés rek mu ànd ak xale yi dem di rëbbi, Jibril ak Mikaayil ak Israfil soppeeku ay till, daal di ñëw, xale yi daw. Moom nag ci taggee yi ñu koy taggee, dañuy wax ne moom du daw, moom du ragal, du yokkat. Moom mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, doxam ndaagu la, reeyam muñ la, nelawam gëmmentu la. Bu seyri di ko melal, nee na dafa mel ni dafa weex tàll weex. Ñu ne ñooñ ña ca kaw ga xonq mooy taar ci ñoom, ña ca taax yee weex mooy taar ci ñoom. Moo tax dafa boole xonq ak weex. Ñu ne dafa digg doomu taxawaay, guddaayu ko, njoolaayu ko, dafa nekk ci digg ba. Waaye su taxawee nit ñi nag, luñ gudd gudd rek mu tiim leen. Ñu ne ay yaxam dafa dijji, ñu ne dafa dijji ay loxo, yaxi loxo ak yaxi tànk. Dafa am ay sikkin ak faas boo xam ne faas bu gudd la. Ay bëtam dafa rëy, ay gémmiñam dafa rëy. Mu ne su ree dafay mel ni melax, waaye melax yoo xam ne dafay mel ni yur guy taw. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom nag du daw, du ragal. Ba xale yi dawee rek moom dawut. Jibril daal di ñëw ak Mikaayil ak Israfil. Ñu ne aw huwa huwa, ndax moom la? Ñu ne moom la tigi. Ñi daal di ko jàpp rek, defal ko opération, xotti xolom bi. Ñu ne aw lumba ngi ci woo xam ne mooy cër ak seytaane ci moom. Ñu ne su nekkul ci moom rek du nekk doomu aadama ju mat, te Yàlla dafa bëgg mu mat comme doomu aadama yi, waaye lépp lu nekk ci moom lu ci bokk rek ñu dindi ko ci. Moo tax mu ne ku ci nekk am na seytaane, am na fu muy jaar di la jax-jaxal. Man nag sama seytaane du ma digal lu mooy lu baax. Mu ne man sama seytaane tuub na ci beneen riwaaya. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñi daal di ko defal opération, waaye ba mu paree ñu kaste ko ak xam-xam, raxas ko ak zam-zam, kaste ko ak ay leer yoo xam ne xam-xam yu jëriñ. Ñi daal di ko delloowaat ni meloon. Bàyyi mu ne kuy opéré kat yi sax mënuñ loolu. Ba loolu amee rek, Xalimatu Saadiya ak jëkkëram génn di wër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi dajeeg moom, ñu ne ko lu la dal, loo gis? Mu ne dara. Lu la dal? Mu ne dara. Jëkkëri Xalimatu Saadiya ne ko gone gi nañ ko delloo balaa ñu cee nattoo dal. Gone gii daal dafa mel ni dafa am ay mbir yu muy feeñal, nañ ko delloo balaa ñu ko nattoon dalal. Fekk na bañ ñëwee ba mu amee 2 at, ñëwoon nañ ne yaayam kii daal bëgguñoo tàggoog moom. Ba mu ne xanaa yéen sama doom ji yéen a ma gën a bëgg. Ñu ñëw delloo si ko. Aminatu ne leen lu tax ngeen bëgg, barki dem bëggu leen woon a tàggoog moom, lu leen xiir tey ngeen di ko delloo si? Ñu ne ko dañoo ragal ne kii daw jinne ko bëgg a jàpp. Mu ne sama doom ji kay jinne ko ragal, waaye ragalul jinne. Sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne am na 6 at ci la yaayam dee, ñu jox ko maamam Abdou Muttalib. Ba mu amee 9 at, Abdou Muttalib dee, ñu jox ko baayam Abu Talib. Baay mu ne Yàlla bëggul kenn dimbale ko, ndax ku ko dimbale woon rek dañ wax ne li ne ci moom moo ko ci def. Ba muy juddu, judduwul ci bési àjjuma. Su juddu woon àjjuma, ñu ne li nekk ci moom àjjuma jaa tax. Ba muy juddu kenn dimbalewu ko. Moo tax Yàlla bëggul kenn am ci cër lu dul moom, moom Yàlla subhanahu wa taala. Ba loolu amee rek, sallallahu alayhi wa sallam, ñu jox ko baayam Abu Talib. Abu Talib moom Yàlla dimbale na ko ba mu fekkee ba Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu amee rek, Abu Talib bëgg ko di ko dimbale. Ba bés Abu Talib di dem Sham, gis ne yonent bi dafa bëgg a ànd ak moom. Mu ne ko dangaa bëgg a ànd ak man? Mu ne waaw. Mu ne kon nañ dem. Bañ demee ba ca dëkk boo xam ne Buxayra raay fa la nekkoon, ñi daal di takk seeni gawar di noppalu foofu. Fekk buur, fekk buxaaba yi jàngoon nañ ci téere yi njëkk yi ne bés bii nii ki nga xam ne moo mujj ci yonent yi, bés bii fii dana fi yendu. Ñi di ko fuglu, ñoom xamoon nañ te xamoon nañ melo yi ne ci moom. Ba loolu amee rek, buur bi ne leen nañ leen ool, nañ ko ool ñu nekk ci penc mi yëpp ñu ñëw. Mu éviter, daf leen éviter añ. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow nekk ñi suñuy bagage ñu dem te ñëw. Bañ ñëwee mu ne ndax ni ngeen day? Ñu ne ko waaw, ni lañ day.
Mu ne déedéet, laa budda am na ku des. Ñu ne ko kenn desut lu mooy xale boo xam ne moom la ñuy moo ñuy garder suñuy bagage. Mu ne ko xale boobu tey mooy seen wari Badar, moo tax ma éviter leen, su nekku ci yéen rek leer du nekk ci yéen. Ba mu ñëwee rek ba mu xool ko ba gis melo yi ne ci moom, mu ne gone gi kuy baayam? Abu Taalib ne ko man maay baayam. Mu ne ko déedéet, yow doo baayam, gi gone baayam du dund mukk. Mu ne ko maay baay taxam, ndax baayam dafa dee ba nga xamee ne am na 2 weer ci biiram ndeyam. Mu ne noonu lay demee de. Mu ne ko dëpp la gone gi ba yahud yi jàng nañ téere yu njëkk yi te gis nañ melo yi ne ci moom. Suñ ko gisee ba xam ne yonent judd na, boo xam ne judduwut ci yahud yi, xanaa juddu ci arab yi, dinañ ko rey. Fi ñuy waxee rek juróom-benni gawar daal di ñëw ne yonent, mu ne leen yéen lu ngeen di ut? Ñu ne ko dañuy seet yonent bi nga xam ne moo mujj ci yonent bi, jàngoon nañ ne bés bi dana ñëw fii, suñ ko gisee rek rey ko. Mu ne su ngeen reyee doomu jàmbur ndax tooñu leen, ndax mën ngeen a fànq li Yàlla namu? Ñu ne déedéet. Mu ne dem leen, yéen ay dof ngeen. Mu ne Abu Taalib, gis nga li ma la doon wax, dëppal ak moom. Moo tax yoon woowu yonent bi sallallahu alayhi wasallam àggut Sham, dafa dëpp. Moo tax ca guddi rañaan ga nag ba mu ñëw di wax ni Sham mel, ci lañ xam ne lii ak yonent la, ndax yonent mosu faa dem. Yonent mu daal di dëpp ak yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam. Ba nga xamee ne am na 17 at, ci la def association boo xam ne Hizbul Fudur la tudd. Mooy association boo xam ne doom yi tànneef yi ñoo daje ne képp koo xam ne bëgg nañ laa lor fii ci Màkka rek, ñu ne dañ doxee, dañ daje faj ko, ndax booba ku ëpp doole rek def lu ko neex. Yonentu fekke woon na ko, bokk na ci ba nga xamee ne am na 17 at, ci la waa Màkka tabax kaaba gi. Ñi tabax kaaba gi ba àgg ci teg xajarul aswad, ñu ne xajarul aswad kenn du ko teg ci barabam, lu mooy ku ko teg ci barabam rek da nga féetee say nawle kaw ba pencam Yàlla. Ñi xëccoo xëccoo ba tabaxatuñ. Gannaaw bi ñu dajee ci lenn, ñu ne mbedd mii nga xam ne mooy bunta Bani Shaybata bii, nañ ku fa jógee tey rek ak sa ci ñun rek nañ ko àtte, loolu mu àtte rek ñu def ko. Ba loolu amee rek yonentu ne jalañ jaar fa, ñu ne tànn loo nañ Yàlla, Yàlla tànnal nañu ki nga xam ne mooy Amin, Muhammadul Amin lañ ko tuddee woon, kuñ óolu ki. Ñu ne ko yow yàlla nga ko, kaay teg ko. Mu ne man de danaa def loo xam ne ñëpp danañ ci kontaan. Ne indi leen ma malaan, ñi indi ko. Mu ne nañ jël xajaral aswad teg ko ci. Mu ne ñëpp nañ ci jàpp, yëkkati ko, tegalandoo ko. Mu daal di ko tabax ak loxoom bu sell boobu sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne am na 25 at, ci la denc jabaram Xadijatu. Melok dencam, toog na ci kër baayam yi ak baay taxam yi ba ñëpp ne Muhammad mii mat naa takk jabar. Ñu ne waaye fu muy jëlee lu mu takkee jabar te moom amul tus? Ñu ne ah, na dem ci Xadijatu rek, moom mi nga xam ne moom ku bëgg a business rek, commerce rek, mu jox lam njaay nga jaay, su demee lu mu ci am rek mu ñu takkal ko ci jabar. Ba loolu amee rek fekk Xadijatu géntoon na weer wi daanu ci néegam, daanu ci ay luppam. Mu laaj ko xamkat yi, ñu ne ko yonent bi nga xam ne moom mujj ci yonent yi mooy nekk sa jëkkër. Mu di ko fuglu, ñu ne kooku de waaje moom ay meloom mooy bëri kersa ak jaamu Yàlla mooy meloom. Mu di ko fuglu ba bés rek yonent bi ñëw ne ko dama bëgg nga jox mam njaay. Mu daal di ko booleeg jaamam bi nga xam ne may saratu lañ koy wax, moom mënoon naa bind. Mu ne ko àndal maag moom te mu am benn coono, te lépp loo gis ci moom rek nga bind ma ko, ndax xamoon na melo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba nga xamee ne ànd naag may saratu ba Sham, bay dem Sham rek ñu gis ba dëkk Xijaas, réewu Xijaas dafa bëri, bëriwut ay garab te dafa tàng, waaye ñu gis garab ak ndañantaan goo xam ne garab su tuuti la, nit ñëpp taxaw ci ker ga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ut fu mu taxaw, ut fu mu taxaw, amut fu mu taxaw, mu taxaw ci naaj wi, ker ga ne ñoreet wacci leen fa ñëw kere yonent bi sallallahu alayhi wasallam. May saratu daal di bind loolu Xadijatu. Ba nga xamee ne dem nañ ba Sham, benn waaye mu ne gis nga xale bële toog ci ron garab gee, na ngeen xam ne ku Yàlla yónni na. Isa waxoon na garab gee kenn du fa toog lu mooy ku Yàlla yónni, kon nag na ngeen xam ne kee yonent bi Yàlla la. May saratu daal di bind loolu Xadijatu. Bañ demee Sham, ñu ne def na fa 2 weer ak 20 guddi, muy ñett, muy 60, muy 30 guddi, muy 6 fan, juróom, muy 2 weer ak 20 guddi. Ñi muy jaay di jaay, waaye su ñëwee suy jaay rek malaaka yi ñëw naan ko jaay ma, jaay ma. Su guddee ñi dellusiwaat marchandise mi, nekk bëgguñ sangab mbindeef yi am benn coono. Mu daal di dajale alalam ak njaay marchandise ma yépp, ñëw jéppal Xadijatu, dem toog. Mbokkam yi ne ko demal ci Xadijatu mu fay la. Moom dafa bëri kersa, su ñëwee ba jub Xadijatu rek dëppu dëppu, di ko def ba muy ñetti yoon. Xadijatu ne ko yow lan la, luy sa mbir? Mu daal di ko wan gannaaw ne ko samay mbokk nee nañ nga fay ma. Mu ne ko looy defee pay gi? Mu ne ko nee nañ dañ may takkal jabar. Mu ne ko traité benn yoon rek nit mën na cee samp kër. Mu ne ko ah, man de samay mbokk loolu lañ ma wax. Ñu ne mu daal di ñëw, mu ne ko demal, soo demee nga wax leen ne leen gisal naa la jigéen joo xam ne jigéen ji askanu la, ku rëy judd la ci Quraysh, ku bëri alal la, Mag la nag ci ay at, loolu rek mooy sikk si, waaye kooku de soo ko bëggee man danaa la ko labatal te dana la yomb. Ba mu ñëwee wax ko ñoom Abu Taalib rek, ñi daal di mer bay firfiri ne Xadijatu mbaadu alalam ju bëri ji moo tax muy beew ba naan dafay utal suñ doom yi jabari màgget, nañ dem ñu wax ko boppam. Ba ñëwee rek ñi daal di àkk si ko, mu ne leen man dey sama bopp laa koy garal. Ñu ne ko ah yow de moom màggetam gaynde nga. Fekk ñoom Bani Hashim daanañ ngéejewoo am jabar ju bokk ci Bani Maxzum, ci nga xam ne ci la Xadijatu bokk. Ba loolu amee rek ñoom ñëpp ñu nangu, waaye bàyyam Xuwaylid moobu mu ngi ci ak dof. Mu ne Muhammad ibn Abdullahi mi nga xam ne amut 15 du yàgg ba ma may ko sama doom. Di def loolu Xadijatu ne man danaa def pexe. Boobu sàngara araamagul, mu daal di nandal ko sàngara, solal ko yére yu ees. Boobu kuy takk kuy maye sa doom daf lay solal yére. Daal di ne ko Muhammad ibn Abdullahi mi nga xam ne suñ ko lëngalee woon góor yi àddina yépp mu lëngaleen ci ngëneel, moo ma bëgg loo ci xam. Mu ne ko du mayoon naa la ko. Mu ne ko bindal signé. Mu bind signé. Mu daal di oo ñaankat yi, ñu ne Aboubacar bokkoon na ci, Abu Talib ci la ñëwee xutbaam xutba gu siiw googu ne ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci Maad ibn Adnaan ci cosaanal Muraad ñoo ñaanal Muhammad ibn Abdullahi mi nga xam ne suñ ko boole woon ak góor yi àddina yépp mu lëng leen ci ngëneel. Mu ne loolu ñi daal di ko may yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne sanee na ko 20 tëngi gëlëm ak $12. Bàyyi mu ne loolu ñàkkam gi mën na cee woy. Ba loolu amee rek fekk Abu Xadijatu moo gën a riis ci Màkka. Mu ne alalam ji yëpp may na ko Muhammad ibn Abdullahi. Quraysh di ko yéjji naan dégg leen waaye Xadijatu mii moo dof, kii de barki dem moo fi gënoon riche, waaye tey moo fi gën a ñàkk, alalam ji yëpp may na ko miskina Bani Hashim mi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de soxlawuma alal, damaa bëgg rek nga di ma defal yóbbal boo xam ne damay dem ca xaara Xiraa fa muy jaamoo Yàlla, loolu rek doy na ma, soxlawuma dara. Ñi bàyyi mu ne ndaw luy jaamu Yàlla ci àllab kett nekk boobu, ci lëndëm ak kéeféer boobu lañ xam ne Yàlla namm na ci moom mbir. Ba loolu amee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ca gaaru Xiraa, doj woo xam ne 3 kilomètre la, ca jubbu doj wa nag fa la daan dem toog rek di jaamu Yàlla. Ba bés rek Jibril daal di ko feeñu ne ko yaa Muhammad iqra. Mu ne ko maana bi xaarin jànguma. Jibril njett ko ba bëtam yi bëgg buqeeku, mu daal di jógee fa ñëw di firfiri di lox naan sàngaleen ma, sàngaleen ma. Mu ne xanaa damay bëgg a dof. Xadijatu ne ko lan la, lu xew? Mu ne fa ma doon jaamoo Yàlla bés bu set am lu ma feeñu ci jaww ji di wax ak man naan ma jàngal jàngal, tey nag njett na ma ba sama bët yi bëgg a buqeeku, dama yaakaar ne dama bëgg a dof. Xadijatu ne ko yow da doo dof, yow mi nga xam ne da ngay ganale gan, da ngay dimbale ko am soxla ci dëgg, te da ngay fàgguloo ñàkk ci dëgg dëkk. Kuy def loolu Yàlla du la toroxal, te jikko yooyu yëpp yow làmboo nga ko. Waaye nañ dem ca Waraqatu ibnu Nawfal nga wax ko sa gént gi, mu wax la lan moo ciy tegtal. Mu ñëw Waraqatu, doo dégg sa doomi mbokk mi Muhammad ibn Abdullahi. Muhammad ibn Abdullahi daal di ko nettali lim gis. Mu ne ko kii dey du dof, kii dey la doon bow ca noppi Moussa ba mu nekk yonente bani Israël, loolu moo ne ci moom. Yellente woon ma dund ba fekkee keroog bañ koy génne Màkka. Yonent ne ko man danañ ma génne Màkka. Mu ne ko wallaahi dañ la génne Màkka. Mu ne li nga dikkee kenn du ko dikkee ci askan lu mooy noonu, nañ ko añaane, nañ ko génne, nañ ko, te loolu yëpp am na. Ba loolu amee rek sallallahu alayhi wa sallam, Xadijatu ne ko su la waxatee ne ko jàngal, bu ko wax ne ko jànguma, laaj ko lu may jàng. Ba mu ko waxee rek mu ne ko lu may jàng, bismi rabbika iqra bismi rabbika. Alquran daal di wàcc, saar yi daal di wàcc nag di tegaloo. Yonentu nag mi nga xam ne dafa bëggoon jàng, di jaamu Yàlla, di wéetal Yàlla te xamul dara, bu ko Yàlla yónnee nag kenn dootu dégg ngir alquran ji muy jàng. Saar yi di tegaloo, yaa ayyuhal mudassiru, yaa ayyuhal muzammilu, yaa ayyuhal mudassiru, yow mi nga xam ne yow miy sangu, qum fa anzir, jógal wax ak nit ñi, qum jógal, fa anzir, nga jóg wax ak nit ñi. Ñu ne li nga xam ne moom lañ la jox muy risaalatu bi nga xam ne wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamina, risaala boo xam ne dafay daj àddina yëpp, jamono yëpp, koo xam ne Yàlla jox na la ko nag, sàngoo mbàjji way na nag, jógal nag. Yonent bi nag di jàng rek, di jàng rek waxtu nekk. Abu Jahl ibn Hisham mu ne lu nekk mën naa koo muñal Muhammad nag, ba mu des jàng ci Màkka. Su Muhammad bëggee jàng fii ci Màkka, maa fi ëpp ay waxambaane tooyam, danaa ebal sama waxambaane tooyam yi ñu boom ko. Ba nga xamee ne yonent bi dégg na wax ji, wax ji naqari ko rek. Ca guddi la daan ñëw ci Kaaba ga, waaye keroog ca takkusaan la ñëw, jaarul sax ca buntu Kaaba gi, waaye dafa jaar ci tappaat bi, tëb tappaat bi, taxaw ca Kaaba gi di jàng ca kaw. Abu Jahl, Quraysh gaa yi ne ko sa mbokk mi nga waxoon ne du jàng, ma ngay jàng, loo ci xam? Abu Jahl Gàddu yat boo xam ne toll na ni boppam nit, ne dafay ñëw toj bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba nga xamee ne ñëw na ba jub yonent bi rek, ne ba pet di daw. Ñu naan: "Abul Hakam, looy daw?" Mu ne: "Wallaay, loosu kuyel gëlëm woo xam ne ngaami kaw waa ca asamaan, beneen ngaami kaw waa tegu ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ma soo ma jubee rek ma lekk la." Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Zaaka Jibril, kooku de Jibril la." Mu ne: "Wallaay, Jibril la. Su ñëwoon rek da ngeen gis mbindeef moo xam ne malaaka yi dañ koy bëf yóbbu ko safara sax te du jaar ci dee." Moom la Alquran di wax naan: "Falyad'u naadiyahu sanad'u zabaniyata." Soo awee waxambaane tooyamam yi, man danaa ebal bëkk néegi safara yi ñu yóbbu ko safara léegi. Wallahi, Abu Jahl su dayut danaa ko jàpp te danaa ko alak de. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu nag nekk ci ooteem boobu. Bi nga xamee ne Yàlla wax na ko ne ko ne: "Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi." Ool mbindeef yëpp, mu oo mbindeef yëpp, ñu tànqamtalu, defuñ lu dul di ko lar, di ko yejji, di ko xalab, naan: "Muzammaman xalaynaa wa diinahu abaynaa." Muzammam mi nga yonentu mi nga xam ne mooy Muhammad, soo ko tuddee rek tagg nga ko, mënoo ci dara. Ñoom xamoon nañ loolu, ñoom ñu tuddee ko muzammam. Ñu ne bàyyi nag mu ne muzammam su fekkee ne am na ci Màkka mooy Abu Jahl ak Abu Lahab, waaye kii nag Muhammad la, moom mi nga xam ne mooy Muhammad, mooy ki gën a sant Yàlla, égal ki gën a xam Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci Màkka di jaamu Yàlla ba Quraysh naan mu ashiqa Muhammadun rabbahu, ñu ne Muhammad mii de moom dafa faa boromam. Yonent bi da daan sikkar naan Allah, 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 di sikkar di dem ba kenn gisatu ko. Ñu ne Muhammad mii de dafa faa boromam bi rek. Ndaw luy jaamu Yàlla ci àll boobu, ci lañ xam ne boobu Yàlla namm na ci mbir. Moo tax Baay di wax ne awwal kullul muslimina haqiqatan wa awwalu man aada sharika wa annafa. Moom mooy njëlbeen ak yonent bi sa njëlbeen ak ki gëm, mooy ki nga xam ne moo njëkk a bañ xërëm yi, mësta jaamu xërëm yi. Ba nga xamee ne loolu am na nag, ñu di ko pexeel, pexe mu ne def nañ ko, mënuñ ci dara. Gannaaw bi ñu ne ni nag mënuñ koo muñ, nañ dem ci suñ baay Abu Talib mu wax ak moom, moo gën ñu nekk ba mu dee ñi rey Muhammad. Su fekkee ne Muhammad jigéen la bëgg, ñi seet jigéen ñi gën a rafet ci Makka ñi may ko ko. Su fekkee ne alal la bëgg, ñu dajale suñu alal yëpp jox ko ko ba mu nekk ba mu gën a riche ci Makka. Su fekkee ne buur la bëgg, ñi fal ko muy suñ buur, moo gën muy oote lii, muy oote lii. Abu Talib daal di oo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Sa mbokk yi de wax nañ lii, wax nañ laa." Mu ne: "Man day waxuma loolu. Li ma wax mooy benn baat rek laa wax. Suñ ko waxee rek, jàmbur yi danañ leen jox jara galak, yaaram yi tamit danañ leen fay galak." Ñu ne ko: "Baat boobu wax ko wax fukkam, ñu jox la lépp loo bëgg te nga bàyyi li ngay wax." Mu ne: "Xanaa ngeen wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ñu ne ko: "Muhammad, yow foo ñu jëmee? Ñun ñi am 300 yàlla te ba léegi suñ soxla yi fajewul, nga ñëw dañuy jaamuloo benn yàlla." Abu Taalib ne ko: "Sa mbokk yi day bëgg nañoo juboo." Yonent bi daal di jooy sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: "Wallaay, suñ jëloon jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor mu di ma lakk, ñu jël weer wi teg ko ci sama loxo càmmoñ mu di ma lakk, ngir ma bàyyi lii may oote, du ma ko bàyyi ndax Yàlla moo ma ko digal." Abu Taalib ne ko: "Fal yeddu fasta bi maa tumaru, waralal li sa borom dimal. Wallahi lan yasulu ilayka bi jamiihim hatta wasatu turaabi dafina." Mu ne ko: "Wallahi duñ agsi ci yow mukk lu dul ma dee nge gannaaw yow samay doom." Ba nga xamee ne loolu am na nag, Quraysh nag def nañ pexe mu nekk, mënuñ ci dara. Dañ daan taxaw ci gannaaw kër yonent di ko yejji, di ko kii. Dem nañ ba mu yàgg sax ñu ne nañ dem gëm, wax ne gëm nañ, ba ngoon ñu génnaat ci diina ji ngir bañ ni ñu topp ko, ngir ñu ne kii li mu nekk du dëgg. Waaye yonent bi nekk ci loolu rek. Waaye juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo njëkk a ànd ak moom, lu nekk Abu Jahl def na leen ko ci àddina: Ammar ak Bilal ak Shuaybatu ñii ak Sumayatu ñii. Abu Lahab, Abu Jahl def na leen lu nekk ci àddina. Abubakar Siddiq ak alalam ju bëri ak bëkk néegam yu bëri, kenn mënalu ko dara. Omar bun Xataab moom kenn mënalu ko dara, jàmbaari fàkk tëdd la boo xam ne. Aliyu nag moom wànnentu la boo xam ne ku bàyyi kum bàyyi say bët nga bàyyi yesam. Waaye ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole mooy Ammar ak Yaasir ak Sumayatu. Ñii lu nekk Abu Jahl def na leen ko ci àddina. Yaasir nee na Abu Jahl, Ammar nee na Abu Jahl daf maa jël tër ma ci safara boo xam ne daf ma caa tër ba geres gu bàyyeekoo ci moom mooy fay safara si. Yaasir baayam mu jël tànk bi teg ko ci benn gëlëm, jël tànk bee teg ko ci benn gëlëm, dàq bi mu jëm faa, mu dàq bee mu jëm fële. Sumayatu mi nga xam ne nag mooy jigéen ji nga xam ne moom lañ njëkk a rey ci lislaam, moom Abu Jahl def ne ko: "Xam naa ñiy wet yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéen du ngeen ci bokk ndax taaram, waaye yow da nga ko utee Daal di ko jël rek dëbb ko xeej ca piyam ba mu génn ci ndigg li, ngir loolu la ko def. Ba loolu amee rek, ñu ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp ku ànd ak yow ñu ngi koy lor, di lakk ay këram, di ko génnee këram. Lu ñuy def nag? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne da ngeen a foog ne da ngeen wax ne gëm ngeen rek te Yàlla du leen nattu. Ñi leen njëkkoon Yàlla def leen daan nattu ci seen diine, waaye duñ ci génn. Mu ne daan nañ teg nit di ko fees, di ko fees te du tax mu génn ci diineem. Daan nañ teg nit di ko sii, di ko sii ba tàggale derem ak yàppam te du tax mu génn ci diine. Waaye yéen da ngeen a foog ne da ngeen a gëm rek te Yàlla du leen nattu. Waaye lii wóor mooy mbir mi dana mat, mbir mi dana nit dana jógee Makka ba dem ca sanaawul Yaman te du ragal dara lu mooy Yàlla, wala boog till ci ay gàttam. Waaye mbir mi dana mat, kenn mënu ci dara. Ba loolu amee rek, sallallahu alayhi wa sallam mu ne su fekkee ne nag mënu leen a muñ loolu, ngeen gàddaay dem Habasha. Buura nga fa boo xam ne du tooñ te du nangu ku tooñ fa moom. Ngeen dem ci moom, su ngeen demee mu làq leen. Ñu ne Seydina Ousmane ak Roqiitu doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci 80 ci sahaaba yi ak ñett. Ñoom ñoo njëkk a dem Habasha, waaye yonentu ak Abubakar Siddiq ñoom desoon, dañoo desoon Màkka. Ba nga xamee ne dem nañ Habasha nag, Quraysh daal di yónni ñaar ñi gën a ñaw ci Quraysh, muy Amr ibn As yi ak Amaaratul Walid, jox ko ay yóbbal yoo xam ne ay njeganaay ak ay der yoo xam ne dañ ko wëlli, ne da nga bëgg nga dem ca buuri Habasha nga wax leen, fexe ba convaincre. Bañ ñëwee rek ñu daal di indil buur bi ay yóbbal, ne ko nag am na ñoo xam ne yàq nañ Màkka, indi nañ diina juñ xamut, tasaare nañ suñ mbooloo mi, yàq nañ Màkka yaxeet. Léegi nag ñëw nañ ci sa dëkk bi, dañoo bëgg nga lentu, nga moytu leen balaa ñoo yàq sa dëkk bi. Fekk booba saxaaba yonent yi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi làqatu foofu ci Habasha. Buur bi ne demal ool ma saxaaba yi nettu yi nga xam ne ñu ngi fii ci Habasha. Mu daal di ooleen ñu ñëw. Ba ñëwee, ñu ñëw, ñu ne ñu ñëw fekk buur bi toog. Ñu ne ko asalaamaaleykum. Mu ne ko, ñu ne ko gis nga, gis nga, ñoom duñ la nuyu mukk nu leen nit ñi di nuyoo. Nit ñi dañ lay sujootal, waaye ñoom duñ la nuyoo nu leen nit ñi di nuyoo. Mu ne leen yéen lu tax nuyu leen ma? Ñu ne ko nuyu nañ la nuyu bi nga xam ne mooy nuyoo waa aljanna, mooy nuyoo bi nga xam ne moom la ñu nuyoo suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne kon nag man kontaan naa ci loolu. Mu ne yéen lan mooy seen mbir? Ñu ne ko ñun de dañoo nekkoon ci Makka di jaamu xaram, di njaalo, di def xeeti bon bu nekk, di sàcc, di tuur deret, ba Yàlla yónni ci ñun yonent boo xam ne ñëw na di oote benn Yàlla, ñu jaamu benn Yàlla, bañ koo bokkaale, di yéwénal mbokkoo, di rafetal ànd ak waajur, wax jikko yi rafet rafet. Mu ne leen waaw, yéen seen yonent bi lu mu wax ci suñu yonent bi? Jaafar daal di jàng suratu Mariam, di jàng banaan inni Abdullahi aataani al kitaab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa baran bi walidati wa lam yakun jabbaran asiyan wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan. Ba mu waxee loolu rek, Najaasi daal di jooy, jël bantab sekkat ñi ko kaay. Mu ne wallaahi li ngeen wax ak la Eesa waxoon amul différence bu toll ni bantab sekkat ñi ko kaay bi. Mu ne yéen gees Amaaratu Walid ak Amr ibn Aas ne ci ñii ngeen bëggoon ma dal ci seen kaw, wallaahi su ma daloon ci kaw ñii kon fu ma koy waxee. Mu ne ñii de su fekkee ne duñ ay waliyu Yàlla ci kaw suuf, Yàlla amul ay waliyu ci kaw suuf. Mu ne booy leen ci suufi Màkka, dox leen nu mu leen neexee, kenn dootu leen gaar. Ba loolu amee rek, sallallahu alayhi wa sallam, fekk Amaaratu Walid ak Amr ibn Aas ñoom ay noon la ñoo xam ne ku nekk mu ngi doon fexe sànq sa morom. Ba loolu amee rek, Amaaratu Walid daal di wax Amr ibn Aas ne ko yow mi nga xam ne dangaa taaru te dangaa rafet te dangaa fasaa, buuri yaaram yi tubaab yi seen jabar yi ñooy seen kilifa, dañoo bëgg nga dem waxtaan ak jabaram ba convaincre ko rek mu jébbal ñu saxaaba yonent yi ñu rey leen. Ba mu xamee loolu am na rek, muy dem ci néeg jabari buur bi di waxtaan ak moom. Amr ibn Aas yi daal di yolleeku ndànk, daal di dem ci buur bi ne ko gis nga ki ma àndal moom saay-saay la boo xam ne fu mu dem rek def fa yëf yi sew di fa caaxaan. Gis naa nag mi ngi dugg sa néeg jabar, maa ngi la koy moytuloo. Ba bés rek buur bi ñëw rek fekk Amr ibn Aas yi di génn ci néeg jabaram. Mu ne kii de ndeke li ma mbokk mi wax ci moom dëgg la. Daal di oo njabarkat yi ñu njabar ko, tafli ko ci pay mu dof di def yarami neen ba daanu ci ak géej, moom noonu la dee. Amr ibn Aas yi daal di ñib si moom ak pexeem mu yàqu ak noonam bu alaku. Ba loolu amee rek fekk Aboubacar Siddiq tamit Quraysh sonal nañ ko ba mu bëgg a gàddaay. Ibnu Duxaynata ne ko man de danaa la garanti, su fekkee ne da ngay jaamu Yàlla sa biir néeg.
Nga jaamu Yàlla sa biir kër moo gën ngay gàddaay, ndax koo xam ne mag mu mel ni yow, ku am barke ku mel ni yow, kenn waru ko seetaan mu génn Màkka. Man nag danaa la protéger ci Màkka ba kenn dootu la génnee, waaye nag da ngay jaamu Yàlla sa biir néeg. Abubakar Siddiq daal di tabax jàkka ci biir këram di jaamu Yàlla. Moom xolam dafa nooyoon, di jàng Alquran, di jooy. Jigéen ñi di tuub ak xale yi ñëpp di tuub di dugg ci lislaam. Gannaaw gi nag Quraysh daal di dem ak Ibnu Duxaynata. Ibnu Duxaynata ne ko: gis nga sa waa ji nga xam ne moom lañ bëggoon a génnee, yow yaa ko garanti woon, mi ngi nii bëgg a yàq suñ dëkk bi, di tuubal, di dugal suñ diine, seen diine ji, di ci dugal suñ njaboot gi. Léegi nag waxal ak moom. Ibnu Duxaynata ñëw ne ko: emal fi ma la em loo woon, wala nga dindi sama, wala ma dindi sama garanti. Abubakar Siddiq ne ko: garanti ak Yàlla ak yonentam doy na ma, bëgguma sa garanti, bëgg a gàddaay. Yonent bi ne ko: man maa ngi yow ñooy ànd gàddaay. Abubakar Siddiq kontaan ak kontaan. Aysatu ne mosuma gis mag bu kontaan bay jooy comme keroog ni Abubakar Siddiq kontaanee. Ba loolu amee, yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam fekk Abubakar Siddiq yaroon na ñaari gawar yoo xam ne mu ngi doon waajal gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ne ko: man préparé woon naa ay gawar. Yonent bi ne ko: yonent moom du gàddaay lu dul ci alalam, man dama koy jënd, li may gàddaayee maa koy jënd ci sama alal. Ba loolu amee rek, yonent bi ne ko ndigal jotagut. Ba bés rek Quraysh daal di dajee ci seen daara nadwa, mooy ci seen assemblée yi nga xam ne moom la ñuy def, ne dañuy pexeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ku nekk di wax, ñu ne nañ ko dóor, rëkk ko ay rëkk, yóbbu ko ci benn dëkk, di ko watat, di ko rëkk, di ko dóor ba mu dee, ñu mucc ci moom. Ku wax rek ñu ne Iblis ne la Abu sàmmi gàtt sax Yàlla wut pexe mi, rawatina kilifa guy pexe. Ku nekk di wax ba Abu Lahab, Abu Jahl daal di jël ne ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci Bani Hashim nañ ko caw cawi ni jenn waay. Suñ ko cawee cenn cawi ni jenn waay, kenn du ci mën dara, ndax Bani Hashim duñ mën lu dul ñu laaj dee. Suñ laajee dee, ñu dajale suñu alal yëpp jox leen te mucc ci ay Muhammad. Loolu mu ne ko tigi yaa mat kilifa, pexe maa ngi noonu. Ñi di ko pexe rek, Alquran daal di ko wax ne ko: iz yamkuru bika alladina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuru wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Ñu lay jéem a pexeel, di la jéem a rëkk, di la jéem a caw caw ni jenn waaye, di la jéem a pexe, waaye Yàlla mooy xam mooy pexe yi. Ba loolu amee rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca guddi rek mu daal di jàng Yaasin ci suuf ba ci yubsiruna, tëfli leen ko, sànni leen ko, ñu nelaw ñoom ñëpp. Mu daal di war gawaram mook Abubakar Siddiq, jaar ca xajjul, ca lëndëm ga, daal di génn Makka. Ñi nelaw a nelaw a nelaw ba naaj bi tiim leen, ñu ne waa ji njabar nañu rek, fu waa ji jaar ñu di ko wër, xamuñ sax fan la yonent bi jaar. Yonentu daal di dox moom Abubakar Siddiq ak gawaram. Ñu ne Suraqatu Ibnu Malik. Quraysh daal di ne ku indi yonent bi muy dund wala mu dee rek dana la jox 100 gëlëm. Quraysh di ko wër fu nekk, ñi wër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba Suraqatu Ibnu Malik rek daal di moom seen yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Muhammad a nga nee rek war gawaram xàcc ba ne dafay song yonent bi rek. Yonent bi ne ko: suuf jàppal ma, jàppal ma Suraqatu. Suuf jàpp ko, jàpp ko ba gawaram gi, biiri gawaram gaa ngi tëdd ci suuf si. Mu ne: wallaahi suuf bàyyi ma, sama bàyyee danaa dëpp. Yonent bi ne suuf bàyyi ko, suuf si bàyyi ko. Mu xàccaat rek beneen yoon rek, yonent ne suuf jàpp ko, ba muy ñetti yoon. Mu ne waaye yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam ne ko: man dey dama bëggoon a jàpp, waaye nag léegi mënuma ci yow dara, waaye nag xaaral ma dimbale ci sa gàddaay gi, xam naa ne yow amoo dara. Daal di ko jox benn fett, ne ko: fett gi man foo ko wane rek ci gàddaay gi danañ la dimbale, foo ko wane rek danañ la jox dara, soo bëggee lekk wala boo bëggee meew wala boo loo bëgg rek, soo ko wanee rek li nekk ci àll bi yëpp maa ko moom, danañ la jox sa nga dimbali kooku ci gàddaay gi. Yonent bi ne ko: waxal ashhadu laa ilaaha illallah. Mu ne ko: man du ma wax loolu. Yonent bi ne ko: kon man bëgguma sa alal. Ba loolu amee rek, Suraqatu daal di ñëw. Yonent bi ne ko: ma Suraqatu dalal, loo xam ci bés boo xam ne sama saxaaba yi, sama miskin yi nangu nañ nguuri Faris ak Rome, toogal la ci lali buur bi, solal la gàngunaayam gi, mu bu keroogee looy wax? Suraqatu ne ko: Kisra Hurmus ngay wax. Mu ne ko: Kisra Hurmus mi ngi mel ni nga ne réew Sénégal nangu na nguuri Amérique, ndax doole gi Amérique amoon. Mu ne ko: Kisra ngay wax. Mu ne ko: Kisra lay wax. Keroog boo xamee ne sama saxaaba yi nangu nañ nguur ak Faris, loo xam ne loo xam ci muñ la tegee ci gàngunaayam gi, solal la ndëppam bi, su keroogee looy wax? Nekk li yonentu waxoon am na, sallallahu alayhi wasallam. Suraqatu daal di dëpp nag, fekk Quraysh ñëw dugg néegam rek tëdd. Waa Quraysh daal di ñëw ne ko: yow mi dafa mel ni Dafa mel ni da ngaa dab woon yonent bi te gis nga ko. Mu ne leen man gisuma yonent bi. Ñu ne ko gis nga ko kay, ndax yow sa leer gii nga am nii ci sa kanam gii amoo ko woon bi nga fi jógee. Ñoom sax li ñuy bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nañ ne yonent bi dafa leer. Ñu ne ko yow ba ngay génn ci Màkka leere woon nii, kon yow gis nga yonent bi ndax sa kanam gi ni mu leeree sallallahu alayhi wasallam. Loolu yëpp xam nañ ko ci moom te taxul ñu gëm ko. Ba loolu amee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamee ne mu ngi ca xuntuma, ñoom Quraysh dañuy xàmmee tànk yi, ñu ne bii tànk tànk ab yonent bi la, bii tànk tànk Abubakar Siddiq la, di ko def ba ca xuntuma. Ñu ne mu ngi ci xunt mi, fekk pitax ñëw na tàgg fa, jorga ñu lind fa, garab sax fa, yëpp ngir aar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abubakar Siddiq nag ba nga xamee ne mi ngi dugg ci xunt mi, fekk na xunt mi dafa am ay pax yu bëri, fekk mi ngi tegle woon ak manto, ñaari manto, mu daal di jël benn bi dagg pax mu nekk rek mu sakk ko ak mantoom, ba nga xamee ne benn pax rek moo ci des, mu daal di teg tànkam mi. Nekkete ab jaana fa nekkoon, jaan goo xam ne ñëwoon na di fuglu gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ëpp junney at ngir nekk dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xunt mi. Abubakar Siddiq fatt ko ak tànkam, jaan bi daal di ko matt, fekk yonentu sonn na ba tëdd rek nelaw, yéegul lu mooy rongañ ak Abubakar Siddiq di toq ci kawam tàng. Mu ne Abubakar lan la? Abubakar ne ko jaana ma matt. Yonentu daal di ko raay rek, jaan gi daal di lugg. Ba loolu amee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abubakar ne ko Quraysh danañ ñu gis. Ñu ne mu ngi ci xunt mi. Ñu ne ah déedéet, nekku fi, xunt mi kay bu fi nekkoon konoon garab si du fi sax, te jorgoñ bi lind gi du fi nekk, te garab si waxuma Muhammad, waaye ba mu fi sax Abdou Moutalib sax juddoo ko, waxuma la ak Muhammad. Ñu ne ko waxu leen dëgg, waaye Yàlla dëggal na seen wax. Ba loolu amee Abubakar a ngi tiita tiita tiit. Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wasallam, ne ko Abubakar Siddiq, ne ko gis nga, xoolal fële. Mu xool gis tali bu tàlli, mu xool gis géej, mu gis bato taxaw. Mu ne ko gis nga, bu ñu bëggee lor rek ñu daal di dugg ci garab bato bale rek dem ci beneen réew. Loolu yëpp ngir dalal xale yi Abubakar Siddiq sallallahu alayhi wasallam. Alquran wàcc na ci xuntuma nag ne saaniya isnayni isuma fil xaari iz yaqulu li saahibi la tahzan inna Allaha maana. Ñaar ñi nga xam ne kenn kenn moo leen ñetteel mooy Yàlla mi nga xam ne moom yonentu ak sahaaba Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ba nga xamee ne loolu am na nag, Bani Quraysh xaylata nag ñi nga xam ne ñooy leen saar, bés bu set rek ñu indi seen i gawar, war seen i war waay di teeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko teeru bés bu set 10 fan. Suñ xëyee ba ngoon rek ñu añ delluwaat, di ko def ba muy fukkeeli fan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ca bergenaab Umu Mabad ne xanaa yéen du ngeen ganale gan? Ñu ne ko ñun de amuñ dara lu dul gàtt bi moo fi ne, boo xam ne dafa lompañ ba mënta wëtti. Mu ne leen indi leen gàtt bi. Ñu indi ko. Yonentu raay ko rek, gàtt bi daal di suura suura suur. Mu daal di ne indi leen ma ndab yi nekk ci kër gi yëpp. Mu daal di duy ndab yëpp ba mu fees, jox benn Abubakar Siddiq mu naan, ñu jox benn Abdullah ibn Urayqit, dëgg bi leen doon wan yooni Medina bi, mu naan. Mu jox leen ñoom ñëpp ñu naan, mu daal di naan moom ne saaxir qawma aaxiruhum shurban, di ko def. Ba nga xamee ne loolu am na nag, mu daal di bani xayate ñi di ko teeru. Benn yow daal di yegg ci ak tàndarma, gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ànd ak ñeenti gawar, sol ay yére yu weex ak teglaay yu weex, war ci seen i gërëm at baaw di ñëw. Ba ñëwee nag ñu ne leen seen gan gi nga xam ne moom ngeen doon teeru mi ngi ñëw. Ñoom ñëpp ñi génn nag di ko teeru, di ko woyal, di ko feccal, di tëggal. Ñu naan talaal badru alayna min saniyati wadaayi wajaba shukru alayna mata daay ayyuhal mabuusu fiina jita bil amril mutaay jita sharaftal madina marhaban yaa xayra daay. Di ko woyal, di ko fecc. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al azim.